Asalaamaaleykum wa rahmatullah taxala wa barakaatuhu. Man la Soxna Xadi Mbàkke moom Sëriñ Mustapha moom Sëriñ Masamba. Maa ngi nuyu waa àdduna bépp, di nuyu mbokk yépp, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiru, di ñaan Yàlla wéradi gi Yàlla wàcc ci àdduna bi, siri mu laal réew yu baree bari. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jeexal ko, ñu delluwaat ci Yàlla, balonte àq, ndax lu mel ni de ay jullit yuy tooñante seen biir ak tooñ suñ boroom dana ko waral. Kon ñu jéggulu suñ boroom te jéggulante suñ biir te jëmmi Yàlla tax, ñaan Yàlla mu jeexal wéradi gi, ndax metti na lool. Wéradi gi metti na lool te bari na ñu baree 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 bare, am na ñu baree baree bari ñum laal, ndax boo xamee ni wéradi gi dafa law ci réew mi ba Yàlla dogal ñu wax ni nañuy xëy heure bi di wàcc heure bi. Kon ñi nga xam ne seen doole bariwut, ñu doon xëy suba teel di toog bam guddi lool, ñu dooga am luñ indi seen kër. Léegi ñu wutal leen heure bo nga xam ni dañ koy wàcc. Kon loolu day daal di metti ci ñi nga xam ne ni seen doole bariwut. Te Yàlla dogal na ni am na ñoo xam ne li ñuy am ci seenu tànk lañ koy jële, buñ xëyut rek duñ ko mën a am. Yàlla dogal na ni am na ñoo xam ne lañuy am buñ solu seenu dàll xëy wuti ko duñ ko mën a am. Kon wére digi metti na lool, ñuy ñaan Yàlla jeexal ko ci jàmm. Metti na lool, laal nañu bari. Man mi de wax dëgg Yàlla laal na sama njaboot, kon laal na ma, ndax lu laal sa njaboot rek laal na la. Ndax boo yoree ay xale jële leen ci àll bi, Yàlla dogal na yaay seen ndey, yaay seen baay. Ñu bari ñu doon tukki ci gaal yi ma dëpp leen, am ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ma tuubal leen, ñu doon sama njaboot, ñu tudde leen ay Baay Faal. Yàlla dogal ñu bootu sama ginnaaw, ñooñu maay seen yaay, maay seen baay, maay seen bàjjan, maay seen maam, maay seen lépp. Kon bu mettee ci ñoom rek day daal di metti. Ñu doon jaay kafe, kafe gi jaratut. Ñi doon ambila amatuñu daluk ambila, ndax heure lañ leen may, te heure boobu ñu leen may wér gi yaram jar na lu nekk, ndax kenn amul njëgam. Ànd nañ ci bu baax a baax, di leen ci soññ ñu gën cee góorgóorlu bu baax, ndax wér gi yaram dafa jar lu nekk, ndax yombut. Ñu góorgóorlu ci set gi, ndax lislaam moo ko njëkk a santaane, ndax kenn mënta jaamu Yàlla mu nangu te setoo. Kon set gi lislaam ko njëkk a santaane, docteur yi ñëw dolliwaat ci, kon ñu góorgóorlu ci bu baax. Waaye metti na lool ci njaboot gi, kon metti na lool ci ñun. Ñuy sàkku ci kilifa yi ci réew mi, muy kilifay diine yi ak kilifay aada yi, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiru, ndax Sëriñ Tuuba lañ yaakaar, te njaboot gi bootu ci sunu ginnaaw Sëriñ Tuuba lañ yaakaar. Kon ay taalibe Sëriñ Tuuba lan. Ñu ciy jiital Sëñ Muntaxaam Sëñ Basiru, di ko woo ci sonn bi njaboot gi sonn, muy sunub coono, ndax coonoy taalibe yi mooy sunub coono. Xëyatuñu, wàccatuñu, ndax seenub liggéey moo deme noonu. Lan doon liggéey la nit ñi soxlaatu, talatuñ ko. Nit ñi talatuñ kuy jaay ambila ban koy jënd, nit ñi talatuñ kafe yu ñuy jënd, wóolootuñ ko jënd. Njaboot gi sonn na lool. Ñuy woo kilifa diine yi ci réew mépp, di woo kilifa aada yi, di woo taalibe yi nga xam ne ni dañuy jëf te jëmmi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax ak Sëriñ Tuuba. Ñi nga woo ñiy jëf te jëmmi Yàlla tax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sëriñ bi, ñu ñëw jàppale ñu, ndax dañuy jigéen góorgóorlu fas yéene fa sun maam yi tegoon suñu seen tànk, ñu teg suñu tànk. Yàlla cërale ñu ñu yor mbooloo, ñuy sunu njaboot, ndax ka nga jële ca àll ba mu bàyyi fa ndeyam, bàyyi fa baayam, yaay ndeyam, yaay baayam, yaay maamam, yaay bàjjanam. Kon ñi ngi woo Ñi nga xam ne dañuy jëf te Yàlla tax, ñu ñëw jàppale njaboot gi te jëmmi Yàlla tax ak yonent bi Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi woo kër kilifa diine yépp, di woo kilifa aada yépp, di woo taalibe yépp, ndax mbir mi metti na te ñi ngi dégg ñu ni bu continuer dañuy tëj nit ñi ci seeni kër. Kon buñ ki nga xam ne da daan xëy di wutulum am ci tànkam, buñ ko tëjee ci kër gi dootul lekk, dootul naan. Ki nga xam ne li muy lekk ci tànkam la koy wute, kon buñ ko tëjee ci biir kër gi dootul lekk, dootul naan. Te ku lekkut naanu lu raw coronavirus mën na laa dal. Moo tax ñu di ko yëgal mbokki jullit yi, di ko yëgal kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak jullit yi nga xam ne dañuy jëf te sun borom Yàlla ak yonent bi sëriñ bi tax. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax gis nañ li ngeen di jëf ci réew mi. Ñu nag Yàlla dafa dogal ñuy jigéen yor mbooloo, te loolu ñuy joxe sunuy taalibe jotuñ ci, waaye gis nañ li ngeen di def lu rafet la, ndax ay jullit dañoo war a yërëmante, war a jàppalante te jëmmi Yàlla tax. Loolu moo di jullit. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm te jeexal nattu bi ci jàmm. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taxala wa barakaatuhu.